Dikkati naa. Tubaab day moo ni une fois n'est pas coutume. Tribune yéen kaay ne ma beneen maire bu Ndakaar day ma ngay wuy jeeti tey yoon. Yéen kaay des média bi ne ma Barthélémy Dias ni ki tey lañ ko war a atteeti ci coowal Ndiaga Diouf la. 11 at gannaaw bi nga xam ne moom Ndiaga Diouf day ñàkk na ba kanam. Tey jii kon la ñuy leeral Barthélémy Dias coow loolee. Tey nag Tribune sampub laaj: yoon dina vider mbir mi wala it kon dañuy wéy di jaabanteloo Barthélémy Dias ci tribunal ak ca meerem ba? Lu ci mënti am, tey jii kon la ñuy atte moom Bart di maire bu yees bu Ndakaaru. Réew mi ko di ne ma tey jii dee la bésub dëgg ngir Ahmed Aïdara foofee ca Géejawaay. Yéen kaay des média bi Tribune xamal ma ne démb day waa coalition Wallu daal dinañuy daje nag ci seenug biir, amalit conférence de presse, xamal nag seeni ñooñ ne leen def leen seen kéemtalaay kattan ngir woteel Ahmed Aïdara, ndax nag bu wor amee xam leen ni jógewul ca maître Abdoulaye Wade. Waaye Yewwi Askan Wi waxtu woowu Tribune ne ma ña ngay artu de. En tout cas L'Observateur xamal ma ne tey Géejawaay day xeexoo bu metti dina am diggante Ahmed Aïdara ak Aliou Sall lay doon. Vox Populi ne ma la nar a taral xeex ba mooy ministre des Collectivités territoriales ak préfet ba dañoo sakku nag ñu tàmbaliwaat wot wa dooree ko ca ñaareelu adjoint ba, ndax premier ba moom xam nañ ko ba noppi. Waaye Yewwi Askan Wi ne du ci dal tey, du ci dal ëllëg. Xam leen ni nag abus de pouvoir lañ bëgg a def ca Géejawaay. Tribune ne ma waaye Yewwi Askan Wi kay nee ñu tey ku leen ko dabax ñu sabañ la ko, duñu may dara préfet, duñu may dara ministre bi. Tey kay léppay jaar ci yoon, lu ko may lambay ñaaw ba faw. En tout cas maître Abdoulaye Wade la mu wax ay ñoñam leer na, nañu woteel Ahmed Aïdara. L'Enquête quotidien daal di may xamal ne Macky Sall day man ci yoonu soppi jikko, soppi doxalin, remaniement lay waajal moom président Macky Sall. Waaye day ci remaniement bi dañ cee njortu nag ay ñoñuk Abdoulaye Wade daan ci bokk. Mbir mi nag mel na lu jege lool waaye ak a sori, ndax nag ñi ngi xam le ni boo moytul Parti démocratique sénégalais ak APR day daañu daje ngir boole seenug doole ci élection législative yi. Waaye Parti démocratique sénégalais ndax loolee dina ko nangu? Karim Meïssa Wade mi nga xam ne dafa rëy gaaw a gis boppam, ndax dana ko nangu? Lu ci mënti am, benn responsable PDS ci biir yéenekaay bi mi nga xam le ni naka la ñu mën a waxee nag dañoo war a daje ji ak Macky Sall, boole suñuy loxo, xeexandoo loxo yoo xam ne Macky Sall mën ko tënk, ndax Karim saa si tembe dañu koo ligoté sànni ko nag ca Doha, mënta ñëw ci réew mi. L'évidence yéenekaay ne ma soppite gouvernement googee de jàpp leen ni am na ñoo xam ne nag moom seenu nekk jëwrin boo moytul dañ koy dégg rek. Yéene kaay bi ne ma seenu patron lijjanti coalition day moo tax ñii boo moytuwul seen nekkuk jëwrin jafe lool. Le Mandat daal di ñëw tey ci wiyal goo xam ne kañ lay dakk coowal Sweet Beauté gi. Le Mandat ne ma violu Adji Sarr gi kañ lay jeex? Vox Populi daal damay xamal ne Adji Sarr dafa mel ni nangu koo jeexal nag, ndax àdduna ci le monde Adji Sarr daal di xam le ni wóolootul nag justice su réewum Sénégal, ndax nag ñoo nguur géeyam dañoo ragal Ousmane Sonko. Adji Sarr ne ci Yàlla laawee ko fi mu ne de, ndax ñàkk naa lépp. Gaa yi jàpp na ni nag Ousmane Sonko ab victime la. Adji Sarr ne su ma xamoon damay wéy di dundee violence gii, ndax moo gënoon sedd ci man. Fi mu toll nii gaa yi foog na ni nguur gee ma fay ngir ma tuumaal Ousmane Sonko. Waxtu woowu lu ma jëndee njiit laay sax aw ma ko man Adji Sarr. Réew mépp ak may tuumaal nag ne Adji Sarr ci boppam moo nekk ci ginnaaw 13 bakkan yi nga xam ne ñoo roti coow li nga xam ne tuumaal na ko Ousmane Sonko. Cey aji Sud Quotidien ma ña ngay waajal leneen de, élection législative yi lay doon beneen défi nag ñu war ko dugal ci yooyu les élection mu jëm ci raw gàddu gi. Source a daal di may xamal ne grève jàngalekat yi de boo moytuwul jeex na, ndax nag yéen kaay bi mi ngi may xamal ne gannaaw seen assemblée générale ñoom waa CUSEMS ak waa SAEMS ci 40 ci département day xamle nañ ne daanu wéer ngànnaa yi dellu ci classe yi. 24 heures yéen kaay ne ma lii nag dama bëgg a xam pour lan grève nañu teree lu ëpp 2 weer suñuy doomi jàngi l'école. Ñu waxtaan déggoo ci seenu biir, fas yéene dugg ci classe yi noonu dong. Yéene kaay bi ne ma ndax lii yombul, ndax nag waruñoo ut ab système boo xam ne dana mën a tax grève dootul amati wala it mu wàññeeku bu baax a baax ci réew mi ci at yi nga xam ne moom la ñu daal di dëgmal. Tribune yéene kaay ne ma at yi ñu daal di dëgmal wala weer yi ñu daal di dëgmal dina metti ci réew mi. Ba ca njëkk moom moo di ànd gësam ñi yor wér gu yaram gi fas nañu yéene banque seenug loxo, ña nga it artu gouvernement gi grève la ñu war a sóobu ci réew mi. Yéene kaay bi des média bi ba tey daal di may xamal ne réew mi du yomb ndax guerre ba am ca Ukraine. May sa baabu ma ngay xamle ni koom gi dina laal réewum Sénégal. Moom Mamadou Lamine Diallo ci yéene kaay bi des média bi ba tey xamle ni du yomb de, ndax barigo pétrole bi ci boppam yokku na, te boo moytuwul Abdoulaye Daouda Diallo dina nekk ci guddi gu bët setagul, ndax lépp dina yokku ci réew mi. Rax ci dolli nag ñu war a soobu ci procès Frank Timis. Aliou Sall ma nga xam ni moom la ñu jiiñ càcc suñu alal fas yéene nekk député nag dem ca Assemblée nationale. Le Quotidien, Le Quotidien ne xiif day ma ngay tongal askan wi, ndax gannaaw dundu gu cher gii ganaar ga nga xam ni nit ñi dawoon nañ fa làqu ndax ñàkkuk ndawal dana yokku, ndax éleveurs yi nee ñu aliment ga nga xam ni moom la ñuy dundee ganaar yi moo tàmbalee cher lool ci réew mi, te ñàkkuk ganaar ci la ñuy soobu. Ndaw xiif. Le Soleil yéene kaay ne ma xiifal ci jaamu Yàlla loolee de la sunu mbokku chrétien yi nekk saa si tembe. Carême gi daal dinay door. Conseil national buy saytu yemaleeg diine daal di xam ne ni ñàkkub cëral koo bokkal réew te bokku leen diine ci yabaate la bokk. Critique yéene kaay ne ma moo taxit imaam ak ulema yi day daal dina ñuy jël imaam Sall mi nga xam ne moo fi doon xas chrétien yi dugalaat ko nag ci sappe yi, xam leen ni nag julit ak chrétien ci jàmm la ñu mës a dundee ci réew mi te moo fiy des. Libération yéene kaay ne ma Imam Sall day mujj naa baalu chrétien yi. Section de recherche moo ci dugal loxoom. Le Soleil yéene kaay ne ma loo waxi day waxoo ci sedd bi bàyyi nga ko. Sedd gi am saa si tembe ci réew mi, mi ngi bëgg faat doomu aadama yi. Gaa yi nag bu ñuy ñaxtu, ñoom commerçant yi, yéene kaay bi ne ma ña ngi cay gis seen bopp de, ndax yére ak sedd yaa ngi jar bu baax a baax. Mënumaa dem te masawuma célibataire yi. Bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat. Yendu leen ak jàmm, mbokk yi.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.